Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar comme ni ñu koy defee chaque jour rek. Cheikhou ak Thier di leen toppal ndaanaan champion yi ñu bokk ci làmb. Moo waral tey ma déplacé ñëw fi nga xam te mooy Diamaguène, seet si un grand champion di ndaanaan, xale la boo xam te mi ngi ci làmb di wane boppam. Ñu gëj ko gis, gëj ko dégg, ah te mu bokk ci làmb. Moom lañ ñëw fa seen xool waxtaan ak moom ci lu mu nekk, muy Soundiata bu écurie Bosco Sow. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen delloo ziar, Thier. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar, di sant waa Diamaguène yëpp bii ñu nekk. Waaw, di rafetlu émission bi bu baax. Waaw, di wax ne gëj nañoo génn nag, waaye ñoo ngi nekkoon suñu ruq rek waaw.
Soundiata ci biir làmb, Soundiata la moo ko dugal ci biir làmb ak lu ko boole ci biir làmb?
Ah, mooy amour rek. Ñu amoon suñu benn grand frère bu ñu naan Bass Ndiago, dugg ci làmb. Moom amour mu nekk ci làmb, ñuy ànd ak moom dem ba affaire bridge bi dugg ñu nekk ay mbër.
Soundiata kañ la commencé fooy bëre?
Yàgg na nag de, yàgg na de. Jàpp ma date bi exact, mais xam naa ay 2000, ay 2008 je crois.
Ay 2008.
Waaw.
Soundiata bëri na mbapat?
Bëri naa mbapat, waaw.
Est-ce que mën na ñëw, mën nga ñu fàttali sa mbapat tuuti?
Waaw, bëri naa mbapat terrain bën bën, bëri naa mbapat arène Tukulóor, bëri naa mbapat municipal, côté yu bëri quoi. Même ci àll bi sax yenn saa yi damay dem foofu, dafa bëri ay mbapat, waaw.
Kañ nga commencé bëri arène?
2013.
2013.
Waaw, 2013.
Mën nañu xam ñaata combat nga bëri ci arène bi?
Arène bi am naa 14 combats.
14 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
10 victoire, benn match nul.
Benn match nul. Trois défaites.
Non, ñaari match nul, waaw.
Ñaari match nul.
Waaw.
Deux défaites.
Waaw.
Kan ak kan moo la daan?
Batista.
Batista bu Aliou Ndiaye.
Waaw, ak Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff. Nga daan kan ak kan ci làmb ku làmb xam?
Bëri na, jaar naa Aliou Mané, daan naa Saloum Saloum, daan naa Mbërlay, daan naa Mandela, ay Bambo, daan naa, bëri na daal, Pape Sène.
Boo ñu defal bilan sa saison depuis bi nga commencé bëre ba léegi, sa carrière ak fi nga toll nii, loo si jàngat?
Lu ma ci jàngat mooy lamb ji fu mu toll nii dafa métti, doy na waar, parce que lamb mbër yi dañuy moytante quoi. Xam nga lamb bu fekkoon ne mbër yi duñ moytante, ñi war a bëre di bëre, kon lamb ji day dépassé fii. Mais lamb ji problème bi moom mooy ñi war a bëre duñ bëre. Problème bi da ngay promoteur day woo nit bëgg sa combat nit, bëgg sa combat kenn, mu leeral ne kii làmb da leen boole, ngeen war a bëre, mu seeti leneen. Moytante bi moo bari quoi.
Mooy tamit moom mooy tante bi moo yàq làmb.
Moo yàq làmb ji, waaw.
Mais dañuy gis combat des fois day xaw a yéex a taxaw tuuti, day xaw a soriantoo, lan la?
Waaw, loolu ci promoteur yi la, mooy li ma la wax rek, mooy tonte bi, parce que gars yi pour ñu wutal adversaire ba pour nga am ko, lu ne ngay daj. Gars yi pour ñu jël la, lu ne la ñuy bar, mooy tonte bi dafa bari quoi.
Dafa am sa combat boo mujjee bëre, sa combat bi nga mujjee bëre sa diggante ak Kewel, ndax mën nga ñu diggalaatal?
Waaw, combat bi mujjee bëre sama diggante ak Kewel, gis nga ni mu demee. Mooy moom nee na Bawal dafa jóge.
Mais lu jiitu loolu da ngaa bëre ak Aliou Mané.
Waaw.
Gis avec la manière di nga bëre ak moom.
Waaw, dama bëre ak Aliou Mané, moom dafa bëre ak Aliou Mané.
Waaw.
Comme même chose.
Comme même chose, waaw.
Jël ndam amul. Man ma ñëw bëre ak Aliou Mané, daan ko.
Daan ko.
Parce que man ba ma jël Kewel, ñëpp dañ ne Kewel moom man. Parce que génération bi ñëpp jeexal na leen. Ah, mais jël naa ko, ba mu ñëwee dafa téye boppam. Xam nga moom tamit nit même boo ko ëppee doole, bu téye boppam, bu téye boppam doo mën a ñëw rek forcer ko.
Mais est-ce que nekkul na yow yaa téye sa bopp, yow Soundiata?
Non, man téew ma sama bopp, parce que moom moo téye. Boo xoolee action yi fa am yëpp maa ko def.
Ndax gis nañ làmb ji bi muy soog a démarré, premier round bi, da nga meloon ku jël initiative pour bëre ak moom, mais dañ dem ba ci biir nga xaw a reculer.
Non, foofu sit dafa am sax.
Non, boobu est-ce que séddoo leen ko?
Non, séddoo wuñ ko, dafa daanu parce que moom dafa tëdd si saako yi. Dafa tëdd si saako yi. Ba mu ñëwee action yooyu am fa maa fa def, mais moom après moom nangul jàppante bi. Boo xoolee day cokkaas rek daw na saale.
Day cokkaas daw.
Day cokkaas daw taxaw ne leen, da nga daw song ko, mu cokkaas daw taxaw ne leen. Xam kooku neexul bëre. Te man côté bi ma féete woon, man dama jàkkaarloo ak projecteurs yi. Boo xoolee projecteur, yow yaa ngi fa woon. Projecteurs yi man maa moom dafa woon ginnaaw projecteurs yi, man maa jàkkaarloo woon ak projecteurs yi. Si dégg ngeen li ma wax, yenn initiative yi doo ko mën a jël.
Mais est-ce que xam nga combat boobu am na ñu la si mere?
Waaw, am
dañ ne yaa ko long, yaa ko large.
Waaw, mais bëre du long du large.
Eumeu Sène moo Bombardier moo ko long, même boo ko longee large ko, làmb ji day difficile. Day am Balla Gaye, ñëpp dañ ne woon day rey Gris Bordeaux, mais ba mu ñëwee dafa difficile. Loolu day am ci làmb quoi.
Mais est-ce que nekkul ne comme mu nekk xale, yow nga nekk xale, bien vrai que bu dee doole ñu bëri yow lañ ko séddoon.
Waaw.
Taxawaay bi, gabarit bi yëpp, ñëpp jàpp ne arbitre bi sifflé da ngay dox ci kawam, xeex ak moom, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Waaw, seen man loolu laa waroon def. Boo xoolee làmb ji ni ma ko débuté, bañ ne peut-être noonu laa ko débuté.
Waaw.
Mais après tamit nangul taxaw. Te moom lenn la indi loon mooy ma daw ma daw ërtal ko si kawam, mu daw jaarloog man, jël ma si suuf. Mais après am na làmb fu muy toll da ngay gérer. Waaw, parce que fii dafay dugg, amagu fi defet, ñi mu fi bëreel ñëpp da leen daan. Si nga ma kon làmb ji du ma ñëw rek mu yombee noonu quoi.
Doo ko saax saaxee.
Waaw, du ma ko saax saaxee parce que dafay dugg, duggatu fi, duggatu fi, te ba may dem dañ ma yeb tamit. Dañ ne ma dugg na fi, dugg na fi ñeenti yoon.
Waaw.
Daan ñu fi bëreel yëpp da leen daan. Kon bu fi duggaat, même bu fi duggaat tamit waru fi génnee noonu. Te du ma ñëw rek di saax saaxee combat bi noonu. Loolu kese, calcul bi moo bari. Waaw, loolu la.
Léegi nga daan Aliou Mané, moom Aliou Mané daa koy daan, yow nga daan Aliou Mané, ñëw jël Kéwel. Bi nga ñëwee combat machinil, après say mbokk merewuñ la wala staff bi nga ñëwee loolu amul lu ñu ci wax?
Non, ñu bëri mere nañ ma parce que ñu bëri dañ ne ma yow waroo nii ak kii, waroo machine ak Kéwél. Ñu bëri dañ ma mere fii. Après toog naa ay 15 jours sax mënu ma génn. Booy fa lañ may fekk, lu ne la ñuy wax, mais damay xam ne làmb moo demee noonu rek. Waaw, ñoom xëy na dugguñu si terrain bi, mais ñu nekk si biir terrain bi da ngay après da ngay comprendre quoi.
Li ngay daj quoi. Léegi problème Soundiata lan la ci biir làmb?
Waaw, mais dara, adversaire yi ñooy moytante rek.
Parce que gis nañ yoon bi mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg tuuti.
Waaw, mi ngi bëgg a yàgg, mais ci gars yi la rek, moytante bi rek.
Waaw.
Xam nga tey jii Wulli 2 bu ma jëloon sama diggante ak moom làmb ju ne.
Non, Wuli doo mun laa jël nag Soundiata Keita.
Ah, mais lan moo tax du ma jël?
Frère am nga bëreel machinil kon mun laa jël.
Ah, mais loolu du dara.
Ah, xam nga yow boo waree woon lu leer nañ ci kaw frère am, mën na mer ñëw jël la.
Waaw.
Mais comme da ngaa machinil ak moom te ñoom ñeneen da ngaa doog combat bi, li fa def yëpp booy bee ko def, nga bëgg a jël Wuli deux.
Ah, loolu mais non, booy bi def fa dara, booy bi dama ko daan sax. Waaw.
Mais est-ce que nekkul ne jël boobu après moo xaw a yàq sa combat tuuti? Da nga def sa xel trop ni am nga ndam ci kawam.
Barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que làmb jooju chute boobu noonu, boo xoolee ba làmb ji jeexee takk rek, dama ne daan naa ko, parce que dama ne noo kii daan naa ko, loolu laa gëm. Après loolu tax moo xaw a téye sama bopp.
Moo yàq sa combat après.
Waaw, te xoolee làmb ji yaa ngi fi woon, boo xoolee vidéo bi bu baax xam ne Kéwél dafa daanu foofu. Man maa ngi woon vidéo bi, mais arbitre yi dañoo grève woon tamit, ñi ñëw tamit amuñu noonu expérience.
Waaw, te bari ñi la woon dafa xawoon salte.
Waaw, Bargny te Bargny tamit, xam nga Bargny nii la mel. Am na yenn risques yoo xam ne mënoo ko fa jël, mën nga glisser. Mais bu doon arène nationale bi, yenn risques yi di nga ko mën a jël, parce que suuf si 2 mètres la ci suuf. Waaw, mais Bargny ni mu mel foofu, xeer yeeg yooyu foofu mënoo fa jël yenn risques yi def da nga fay bëri.
Su ma jumalee, yaay mbër bi njëkk a fayee ko million bëre arène nationale am fa victoire.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko, Yàllaa ko dogal. Waaw.
Muy sa première sortie arène nationale nga war ko njëkk a bëree. Bi nga koy bëree amoon na pression si yow wala amoon na loo doon bàyyi xel?
Non, pourtant awuma lenn lu ma doon bàyyi xel de. Dama jàpp ne làmb la rek. Waaw, ya bañ koy defar xëy na gaa yëpp yaakaaroon nañu ay Balla Gaye, ay Modou Lo, gaa yu bëri ñoo koy ubbi. Ma jàpp ne chance la boo xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel rek, loolu laa ko jàppee quoi. Waaw.
Bi nga ci amee ndam ci kaw Pape Sène, muy première victoire bu am ci arène nationale muy yow, après loo yëg?
Ah, xanaa sant Yàlla rek te xam ne lii chance la boo xamante ne yombul quoi. Ku ne bëggoon nga ko, mais Yàlla bu la ko defalee da ngay sant Yàlla rek.
Sa nekkin ci biir écurie Bosco Sow lan la ak écurie bi ni muy demee?
Jàmm ak salaam rek, bu ñu amee combat ñun ñëpp ñu nekk ensemble liggéey li ñu war a liggéey quoi, parce que ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñu ñoo fa nekk Fouze, Jamso, Double Tyson moo war a bëri ak Xowentaan. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax gars yi nañ ñëw.
Dañuy gis écurie Bosco Sow gis amaguñ maanaam leader boo xam te ne bi mi ngi fay ko centaine de millions wala mi ngi bëre genn adversaire yi yu nga xam te ne laa ma soxla leen 100%. Luy problème bi?
Ah, parce que ay ndaw yu jugandoo la rek, ay ndaw yu jugandoo la quoi. Ñun ñëpp ñoo débuté ndoo quoi, te ay xale lañ. Waaw, loolu la rek.
Depuis sa combat ak Kéwoulo ba léegi déggaatuñ la, gisuñu la. Ci lan nga nekk ak lu gars yi wax si yow?
Maa ngi sama ruq rek di daw, moo xëyee def benn week bu baax ñëw toog. Yenn saa yi mu tax sama daal dem football yi. Waaw, man maa ngi ci jàmm, mais maa ngi déglu gars. Yenn saa doon nañ ma ay combat yoo xamante ne nag arrangé wu ma, mais damay kii quoi.
Comme kan ak kan la ñu doon woo di la ko proposé?
Non, ampagaay, mais du ma tudd tur nag.
Comme kan la?
Am na ñoo xam ne am nañ combat sax, mais du ma tudd tur quoi.
Waaw.
Waaw.
Doo wax kan ak kan la.
Non, garaawul, mais man xam nga ñoo xamante bañ la ko waxee ba bëre ak ñoom, jarul ngay toog na leen ci doon man. Mais en tout cas daal xam naa ni daal Wuli 2 daal xiif naa ko trop.
Wuli 2 kese nga ciblé fu ñu toll nii?
Ciblé naa ko trop te fu ñu daje moom.
Mais Wuli 2 nag bu dëgg rek neexee, Wuli 2 mënu laa jël Soundiata.
Mais Wuli 2 la moo tax
boo amoon ndam ci kaw kéwal, force da lay jël. Lamb da koy nangu.
Xam nga Wuli 2 moom moromam yi mu bëreel yëpp dañ ko daan. Combat jànk yi yëpp da ko perte. Mook dumbul dañ ko da ko perte. Combat mook koña da ko perte. Ah, combat jànk yi mu am yëpp yi nga xamante ne.
Combat bi mu génn moo ko ambulance boobu nag, combat boobu macha Allah.
Mais ambulance xam nga moom mook trompeur dafa jógee ci ñetti défaite mu ñëw ñeenteel ko. Ambulance jógee ci ñetti défaite mu ñëw ñeenteel ko. Mbër bu perte confiance nga ñëw jàpp ko doggale ko, mais loolu tamit bu mu ko jàppee ndam, loolu du ndam. Da ngay fekk mbër bu nekk ci dynamique, nga nekk ci dynamique, ñun ñu boole leen. Parce que moom si dafa nekkoon ci dynamique, ñu boole ko ay mbër yoo xam ne dañoo nekk ci dynamique, mbër yooyu dañ ko freiné. Mais fekk koo xamante ne am na cinq victoire, cinq défaites, nga ñëw doggali ko, fekk mbër ma maanaam mun nga ko bañ a mën sax, mais dafa perte confiance. Si dégg nga li ma la wax, deux fois yooyu mu koy def, yaakaar ne moom fi nekk nekku na jël gars yi, bu jëlee gars yi dina xam ne mënu leen de.
Kon daal yow fi mu toll nii, bu la promoteur seesi woon sa bëgg si combat ak Wuli 2, di nga ko jël?
Bu ma fay sax ma jox rek waaw.
Pare nga pour bëre ak moom?
Pare naa pour bëre ak moom parce que À part Wuli 2 am pa gars yi.
À part Wuli 2? Comme kan ak kan?
Gars yi ma joxee ci booy yi rek.
Booy comme kan?
Non, xam nga booy yi, làmb ji léegi sax dafa rax de adversaire parce que booy yëpp tukki nañ.
Ah ba les gars yëpp a daw.
Ñu waxante dëgg, gars yëpp daw nañ.
Est-ce que suñu ta nekkul si yoon bi sax pour dem?
Ah, moom laa bëgg.
Mën na nekk ah.
Mun na ne de, lépp mun na ne, tout est possible. Affaire yi moom mooy loolu quoi, gars yi moom mooy loolu.
Mais sa diggante ak mbër yu nekk jàmm gën, ku ci mel ay Siteu, ay Mama Lamine, parce que dañuy gis des fois gox yi des fois day am tuuti clan, ñi xëcc jaar ñi xëcc jaar fii, sa nekkin ak ñoom lan la?
Amuñu benn problème wax dëgg yàlla. Mama Lamine ñooy ànd di sport, xam naa fan yii li ma demul salle la rek, mais chaque jour ñooy, chaque suba bokkuñu yiri nag, mais chaque suba ñooy bokk ñu nekk salle di entraîner. Fan yii rek tëgg nañ benn match fii galaat doon football suñu biir. Waaw, ñun moom amuñu benn problème. Ñu problème Siteu fii la dëkk, kër gee moo baale seen kër, këram a ngi fii bi mu tabax fii, man fii laay fréquenté chaque jour, amuñu benn problème wax dëgg yàlla, mosuñu am problème nag wax dëgg yàlla.
Diggante Siteu? Actuellement lamb ji ñu gis ni muy déroulé, combat yi ñu ngi taxaw, noo gisee retour Gaston Mbengue?
Waaw, retour bu am doole la, am na solo, soxla woon nañ ko nag parce que Gaston moom mooy làmb fii, lu fi baax moom la. Kon bu def waaw.
Déet waaye li fi baax moom la.
Ah waaw, mais ndax waxante dëgg, champion yi fi gën a mag Gaston moo leen génnee. Kon moom li ñu koy ñaan rek mooy mu gën a jàpp te bañ a bàyyi quoi.
Retour bi daa ànd ak tuuti coow quoi.
Waaw, mais lu amul coow baaxul. Lu amul coow baaxul. Di wax nag Macky Sall mere nañ ko loolu.
Déet waay.
Waaw.
Monsieur le président.
Monsieur le président.
Ñu ngi lay dégg de, wax la ak moom.
Parce que daf ñoo defal lu ñu kenn defalul.
Waaw.
Mais tamit corona bi, mbëri mag yi xam naa ñoom seen poche dafa diis.
Dafa diis.
Ah, moo tax kaasuñu, mais ñun mbëri ndaw yi.
Bëri yéen a ngi bëgg a dee.
Mais Macky Sall nañu gëstu parce que moom mooy suñu waay. Ah Thier.
Dëgg la.
Même ñun reporter yi sax ñëpp a ngi ci biir.
Temps yi moom dama xaw a sonn tuuti quoi.
Parce que taxawaay bi tamit, toogaay bi yàgg na.
Dëgg la.
Ah, mbalaxmaan yi kaas nañ, géwél yi ñëpp kaas nañ, mais pourquoi pas.
Lamb ji.
Yéen reporter yi ci làmb ji ngeen nekk, ñun mbëri ndaw yi ci làmb ji, mbëri mag yi waxuma leen. Parce que ñoom ñëpp am nañ combat. Parce que dégguma kenn ku ci wax, mais mbëri ndaw yi tamit Macky Sall la leen gëstu. Parce que moom Waaw, parce que mooy suñu waay tamit.
Ñëpp bokk ci gétt gi naan ci meew bi.
Lu ñu bëggoon moo ñu ko defaral muy arène nationale. Te gis nañ ni muy taxaw dëkk bi. Jàppale ñu parce que ñun suñu lépp nga quoi. Waaw.
Te noo gisee diggante Balla Gaye Bombardier, revanche bi?
Balla Gaye Bombardier, revanche bi, revanche combat bu neex la nag. Waaw, combat bu neex la. Waaw, parce que ñoom ñaar, ah, Balla Gaye.
Bëre woon nañ le 8 juin 2014, Bombardier am ndam ci kawam.
Waaw, bëri woon nañ, Bombardier am ndam ci kawam.
Waaw, te gis nañ état bi yor, état bi Balla Gaye yor ak état bi Bombardier yor encore.
Waaw, mais boobu moo Balla Gaye moom gaynde la. Te Bombardier defe naa ne affaire gaynde moom daanu ko. Da ngay naxanteeg moom rek. Waaw, loolu la, parce que moom affaire bu dee affaire doole ak yooyu moom, boo ñëwee moom fa la buujoo. Da ngay xool foo ko jaar rek ba nax ko daan.
Xel la quoi.
Xool la, parce que boo xoolee moom boo xoolee ñi koy daan ñëpp noonu lañ koy daanee, mais boo ñëwee di ko jéem a ci, parce que ragalul te ponkal la. Waaw, man moom wax dëgg yàlla Balla Gaye rek dama ko bëgg nag. Dama waaye moo sama mbër la nag.
Am nga idole ci làmb ji?
Man?
Waaw.
Non, man nag Fodou sax xanaa moom daal moom mooy sama idole daal. Fodou moom daal wax dëgg yàlla.
Mais da ngaa bëgg Balla Gaye daal.
Balla Gaye moom dama ko bëgg moom.
Ci loo ko bëggee?
Te Bombardier sama waay la, loo ci xamul.
Ah, sa waay la.
Sama gayen la.
Kon sa ñaar doom day ñooy bëre.
Barki Rasulullah, Bombardier Non, faruma kenn nag, wax dëgg Yàlla. Bombardier moom sama gaayen la. Wax dëgg Yàlla, chaque jour dañuy waxtaan. Waaw, moo tax que le meilleur rek gagne.
Waaw, que le meilleur gagne.
Waaw, Balla Gaye maag moom duñu déggante, mais maag Bombardier dañuy déggante. Mais wax dëgg Yàlla.
Mooy loolu daal.
Kon daal ku daan daal maa Ku daan laa faral, waaw.
Ku daan baax na. Léegi coow CNG noo ko gisee en tant que mbër nekk ci làmb ji, am sa licence di fay assurance, nekk ci biir làmb ji, ñu gis coow CNG, gars yi ne 26 ans yi fi Alioune Sarr def doy na sëkk, dafa war a dem, mais bu fi jógee kan moo fi war a ñëw? Coow li bari na trop.
Mais coow li bari na, bu fi jógee kan moo fi, mais Alioune Sarr moom doomu aadama la. Te ginnaaw yonent yi yeeg nitu Yàlla yi sax dañ fiy jógee te dafa am ku leen di remplacer, waxtuma la président CNG am déet. Yonent yi jógee nañ fi, yonent yi ñëw nañ, yeneen yonent yi ñëw fi. Nitu Yàlla yi dañ fiy jógee, ñeneen ñu leen remplacer. Alioune Sarr lu tax moom bu fi jógee mënuñu ko remplacer?
Mais dañu gis ñetti personnes ñu ngi leen ciy tudd, ku ci mel ne Keba Kanté, Zo Technique ak Mohamed Ndao Tyson. Noo gisee ñetti personnes ñooñu?
Mais Keba Kanté day dund làmb. Keba Kanté saa yoo ñëwee ci làmb ji da nga ko ciy fekk. Day dund làmb te day sonn ci làmb, day jàppale mbëri. Ah, footballeur yaa ngi nii, ku ci football ba bàyyi, entraîneur ngay nekk wala nga dem bokk ci staff. Mais sport ki ko dund moo ko gën a mën a yor sax. Pourquoi pas ay Yékini, ay Tyson, ay Cheikh kii Keba Kanté. Mënuñu leen jox ñu yor CNG bi? Parce que maanaam ñoom ñoo ko mën a doxal, parce que ñoom dañuy wàcc sur le terrain. Xam nga Alioune Sarr bu ñëwee stade balaa maa ñëw Yàlla xam.
Mais gars yi dañuy suivre le Tyson de trop.
Tyson waaw.
Mais maa ngi dégg ñu naan am na ñu naan CNG bi mbër waru ko yor, ndax ki ko yor warta am fenn fu mu féete.
Waaw, mais moom xanaa bu yoree CNG bi xalaatul féete fenn la yaakaar. Même bu féetee fenn dina ko nëbb la yaakaar, parce que loolu laa yaakaar quoi. Mais tamit Keba Kanté man daal gis naa ko daal. Te tamit gars yi ciblé nañ ko.
Mais Soundiata en personne, bu ñu ko tegaloon ñetti personnes yi, Tyson, Keba Kanté, Zo Technique, kan lay sànni carte am fekkoon carte lañ koy?
Non, Keba Kanté.
Keba Kanté.
Xamuma ko nag, mais xëy na di jàppale gars yi, kooku nga jox CNG bi. Parce que dinañ suut ay solution, parce que lamb ji boo xoolee licencié, ñaata licencié la ñuy dagg? Presque ay ñaata millions la. Mais mën nañ ci di si tëggal mbër yi ay galaak yooyu CNG bi. Après recette yi ñu defaat ko, loolu yëpp da ngay jàppale waa CNG, war nañ di tëgg ay lamb.
Dëgg la.
Ah, pourquoi pas 8000 licenciés, loolu ñaata millions la ak kii li ñuy dagg.
Licence promoteur yi.
Licence promoteur yeeg yooyu. Yooyu presque day jege ay 100 millions. 100 millions mënoo ci tëgg 3 gala wala 4 gala yi, catégorie par catégorie. Ah, lamb ji day neex, mbër yi gis seen bopp. Après recette bi ngeen teewaat ko, lamb ji dox. Mais tamit ñoom niñ bëgg a jàppee lamb ji, lamb du noonu. Ah, il faut ngay créer dara. Est-ce que nga li ma la wax? Mais nit ñi dañuy ñëw, yow yaa jéem a créer dara.
Innovation quoi.
Def innovation, créer benn affaire. Genre njiit yooyu lañ soxla, ñoo xamante ne dañuy créer dara. Am na yoo xam ne boo koy créer sax sponsor yi dañ lay wuyu si.
Kon daal yow am nga gëm-gëm bu baax a baax ci Keba Kanté.
Non, am naa gëm-gëm ci Keba Kanté. Parce que tamit gis naa li muy sonn ci làmb, te saa yoo demee stade da nga ko fay fekk, day sonn ngir làmb, day jàppale ay mbër, xam na li mbër yi di dund. Kon kooku boo ko joxee làmb ji, pour man doful quoi. Man loolu laa gis. Mais tamit gars yi nañ jàppale làmb te xam ne ñi ci nekk ay sénégalais lañ, ay doomu réew mi lañ, lu ñu am ci réew mi lañ koy defaat. Nañ jàppale làmb. Keroog ki ne gis na président Gris Bordeaux li mu def ci affaire coronavirus bi, ñun ñëpp la dajale, ñu dem am jot am lu ñu am, yóbbul ko ministre, teg ko ci loxo ministre Matar Ba, mu jox ko kii Ablaye Diouf Sarr. Waaw, pour jàppale gars yi. Moo la wax ne mbër yi ay nit lañ, te mbër yi affaire yi ba mu am gisoo benn mbër bu wàcc sur le terrain di kaas. Gisoo benn mbër bu débordé. Gis nga fi ñu fiy kaas nii nii, mais ban mbër nga gis muy wàcc taxaw di wa kaas naan léegi lii? Pourtant boobu léegi ñu ngi ne tekk. Saison bi ba mu xaajee ba léegi am na ñoo xam ne ba léegi si avance jàmbur ñu ngi ko lekk. Te lekk nga ko, te saison bi ngi ñëwaat dañ koy bëri. Ku ci mel ni Siteu, daaw la lekkoon avance am, te mi ngi nii day bëri avance, da koy bëri. Xamoo boo xam dañ koy dolli, xamoo boo xam dañ ko dolli. Kon affaire yi métti na. Gars yi nañ xool nuñ gëstoo gars yi, parce que ñun ñoo ne on est ensemble.
Ñoo far daal.
Sport la boo xamante ne da nga ciy nekk, mais ñu ngi ci nekk nii rek, mais avancement bi dafa des quoi.
Dafa des trop.
Dafa des. Mun nga ci nekk nii am tur nii ñu lay coow, mais tamit y a beaucoup de choses.
Am na lu mu laaj, mais dafa des quoi.
Dafa des carrément, dañu war a organiser waat. Affaire yi tegu ci yoon, jaar ci yoon.
Kon bëgg naa si yow, looy wax ci Kewel Info?
Ah, kooku teel
Maa ngi ñëw nag, gars yi am na benn site bi ñu may sànni xeer, dama ko jaawaleel quoi.
Kii 3S la.
Waaw, 3S man lan tey Kewel Info.
Non, boobu si siitu dëkk bi la rek.
Loolu daal mooy wane daal dëkk bi daal moom 3S rek moo fi war a ñëw.
Waaw, déggoo ñu naan la kii xanaa waa 3S la.
Ndeysaan.
Waaw, mais Kewel Info moom suñu yëf la. Te da ngeen ñëw rek bokk. Waaw, te loolu rek moo am solo. Waaw, wax dëgg Yàlla, instant ñëpp leen di suivre. Macha Allah, yàlla na Yàlla yokk affaire yi. Dem ba ngeen am télé bu mag bu ñëpp di coow. Yàlla mun na ko te yor na ko te doyewu ko dara. Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barki yonent bi. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, kontaan nañ bu baax ci yow, borom baax nga.
Noonu la Seexu, moom Soundiata moom suñu xarit la, suñu waay la, suñu doomu ndey la, muy koo xam te ne bi champion la, ndaanaan la, dëkk foo xam tamit goxu làmb la. Xale yi fi yeewoo bëgg làmb bari na trop, macha Allah. Nekk foofu ci équipe Bosco Sow, mi ngi wane boppam, di ci woole, di ci wane jom, fulla ak fayda, bëgg lu muy def, gëm ko. Di ko ñaanal rek Yàlla am yoon bu rafet ci kàttanu Yàlla, bu wax mu jàpp too bàyyi. Gis ngeen kàddu yi mu fi lancé ci coow CNG bi, ci coow li nga xam te ne bi mooy Gaston Mbengue retouram, lépp rek ci Kewel Info wax na ko mu leer naa ñaa. Ñi ngi sant di gërëm képp ku doon bàyyi xel Kewel Info. Am nañ mbégte ak kontaan si yéen, di leen wax seen mbégte mooy suñu yitee chaque jour. Comme ni ñu koy waxee rek, fépp programme làmb nekk rek ak képp ku bokk ci làmb rek, dinañ fa dem jox leen ko yéen ñi nga xam te ne ñuy safoo, dañuy bëgg, dañuy tiitaroo. Seexu ci caméra bi, Thier ci micro bi, di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen champion ci Kewel Info. Jërë ngeen jëf, jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tudd askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam, merci beaucoup.